Ban togg moo la gën a neex ci Sénégal?
Togg moo ma gën a neex Sénégal.
Waaw.
C'est bon, neex na ma de.
C'est bon.
Waaw, c'est bon, neex na ma trop. Ak loolu sama benn copain naan ceebu ndar bi, Ibulaay.
Ceebu ndar.
Ceebu ndar, waaw.
Luy ceebu ndar?
Naa maanaam ceebu jën bu weex tàll.
Ah ok. Bu am bëggëj.
Oh, yow Sénégal, yow.
Waaw.
Yow foo.
Damay laaj rek.
Yow xam nga yooyu yëpp.
Waaw, xam naa ko.
Xam nga lépp.
Ñetta plat ngay lekk bés bu nekk quoi?
Man trois repas yi moom dinaa ko matal quoi.
Doy na.
Ah.
Doy na.
Ah, ça dépend kii bi ni muy toll. Li may lekk, waaw, li may lekk bëri na de, parce que c'est normal tamit, booy entraîner foog ngay lekk. Waaw.
Loolu dëgg la. Waaw, dëgg la. Yow fan nga jógee te dégg nga yeneen làkk lu dul olof?
Waaw, man njaago la.
Njaago?
Ma njaag.
Ah, Mandiak.
Waaw, dégg naa njaago.
Ah ok.
Waaye te aussi tamit dégg naa séeréer.
Baax na. Séeréer.
Waaw, maa ngi ci taqale si.
Séeréer safe wala séeréer siin?
Séeréer siin dégg naa ko.